Ki di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñuy ak seeg yéen. La ca gën a fës tey la def kon at ci kaso bi, ñu dogal ci moom ab atte. Karim Wade du jot kon troisième mise en demeure. Fii ak 2 weer la ñu ni ab procès dana ca door. Ndawi Parti démocratique sénégalais ni fu Cheikh Diallo mi ñu jàppee ab traître amee non-lieu, Karim war fa mën a libéré. Ceetaan gi ci communauté internationale bi àndal naqarlu nañu ko it. Ñii ñu naan droit de l'hommiste yi, ñoom it wax nañ ci seen xalaat nañu ko gisee. Maître Assane Dioma Ndiaye moo xamle ni CREI yi dafa tënk kon gaañ yi, mayu leen fu ñu mën a layoo ci jàmm. Ak lakk ca Médina, rue 33 angle 26, li mu jur benn bakkan bu rot. Morali Ba la doon wuyoo, amoon na lu toll ci 49 at. Andu cuuraay la ñu ni moo jur musiba gi. Dinañu demit fële ca Kédougou, fa la gouvernement bi kon di daje conseil des ministres décentralisé bi yoon, fa la ñu ko jàpp. Président Macky Sall ma nga ca dëkk ba démb ba léegi. Focusub tey jii dañuy delluwaat wax ci mbirum kon sapeur pompier yi, wàllu jumtukaay ak li ñu mel, ndax méngoo nag li ñu leen di woo saa su ne kon ñu mën di teew ca waxtu wañ ko soobee. Askan wi joxe nañu ci seen xalaat, waaye it numéro wi di 18 ñenn ñi di ko faral di foyee. Jokkoon nañu ci ak ñoom lépp ci leeral wàllu tàggat yaram bu ñu ko ca toftalee, naka noonu yéene kaay li ñu xëyee mu doon kon mbokk yi li fi ruusee ñu fas ko yéene faram fàccee. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu teewaay bi ci kon xibaaru digg bëccëg gi. Ni ñu leen ko waxee, du jot kon ñetteelu mise en demeure bi moom Karim Wade, doom ci ki fi ne woon njiitum réew. Abatem kon dana am procès bi ñu ni fii ak 2 weer kon la ñu ko jàpp ci mbir moomu nag. Yëf yi ndawi Parti démocratique sénégalais ñi ngi koy waxtaanee. Karim moomee ñu bëgg àtte, Cheikh Diallo mi am non-lieu, naka noonu Boubacar Konaté, situation ñeneen ñañu jàppandaloo woon, yëf yi fu mu toll dañu ci jokkoo ko nag Fatima Ba. Xëy na am kon yenn ci ndawi PDS yu mu ca giseel. Fatima, ñu ngi lay nuyu.
Ngoné, maa ngi lay fay.
Gone yi kon nu ñu gisee yëf yi ak fi ñu jëm?
Ngoné, Parti démocratique sénégalais yi ñoom dañoo mer ba futtu, mere cour de répression de l'enrichissement illicite, waaye itam Macky Sall mi ñu jàpp ne lii yëpp mbiru politique la. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy wuyoo ay karimiste, ñoom mbir mi daf leen a xaw a bett, ndax li ñu doon xaar moo di non-lieu total. Ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekk UJTL, mooy ñoom Toussaint Manga, ñoom jàpp ne mbir yi nag bettu leen, li ñu doon xaar la. Mënuñu ko jox ñetteelu mise en demeure, ndax buñ ko defee àdduna mam leen. Gi dañ koy atte moom Karim Wade, at googee ñu jàpp ko fii ak 2 weer. Ñoom libéraux yi itam ñaawlu doxalinu yoon ci mbir moomee, ñaawlu itam ñi nga xamante ne jox nañ leen non lieu di Boubacar ak, ndax ñoom jàpp nañ ni ñooñu dañoo war Karim Wade moo tax ñu bàyyi leen. Jàpp nañ daal ne ñooñu dañoo complot ak CREI yi, complot ak nguur gi ngir ñu duggal Karim Wade, ñu mën leen a bàyyi. Loolu moo tax ñu bàyyi leen. Leneen lu ñu ñaawlu itam ñu xamle ko, jàpp nañ ne Karim Wade du cour de répression de l'enrichissement illicite moo ko war a àtte, dañ ko war a yóbbu ca haute cour de justice, ndax moom jawriñ la fi woon, nekkoon fi kilifa bu mag ci biir réew mi. Kon nag cour de répression de l'enrichissement illicite mënu ko jàpp. Ñoom nag fas yé mënu ko àtte, fas yéene wu nag banque seen i yoxo. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy libéraux yi, ñu ngi sax nag fees dell ci buntu CREI yi, ndax jamono yi nee nañ dañoo jot ab xibaar bu leen wax ne moom Karim Wade mu nga jamono yi te cour de répression de l'enrichissement illicite. Ngoné.
Fatima Ba, ñu gërëm ko kon ci wàllu woowu. Gannaaw ñii di ndawi libéraux yi, am na ñeneen ñoo xamante ni am nañu ci xalaat, mooy ñooñu ñu naan droit de l'hommiste, ñuy saytu lu jëmale kanam ak yelleefu doomu aadama. Procédure bi kon ni mu tëddee, wax nañu ci taxawaayu CREI it boobaak léegi, wax nañu ci ndax ni ñu ko xamee teel a def kon ci aso kas at kon ci kaso bi. CREI moomu di ko topp na mu ko jëfee, ndax jaarale na ko yoon. Maître Assane Dioma Ndiaye am na kon kaddu yoo xamante ni rek yëkkati na ko ci na mu ko jàngatee. Ibrahima Kamara moo xëy giseeg moom, mi ngi ci ligne bi. Ibrahima, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngone.
Ibrahima, gannaaw ba nga jàkkaarloog Maître Assane Dioma, lu mu wax ci diggante bi CREI Karim Wade?
Moom mi jiite Ligue sénégalaise des droits de l'homme, li mu gis mooy ne CREI bi ni mu bindoo moo xaw a téye seen xel ñoom, ndaxte du may ki nga xam ne mooy Karim Wade mu am ay droit am mën a défendre ak réunir lépp li nga xam ne moo war ngir mu mën a défendre boppam. Leneen li ci Assane Dioma Ndiaye addu mooy ne li nga xam ne mooy nouvelle information, mooy maanaam du ñàkk am yeneen mbir yu bees yu ñu gis ci biir mbir mi ba ñu demee ba enquête bi sori, mooy loo xam ni charge lay mën a doon yu ñuy jàpp ci kaw ki nga xam ni mooy Karim Wade.
Cheikh Tidiane ñëw na.
Moom Assane Dioma Ndiaye nag gis na ni deuxième mise en demeure bi moom loolu jaaxaloon na leen lool ñoom Ligue sénégalaise des droits de l'homme yi. Li ñuy sàkku rek ci CREI ak yeneen attekat yi, puisque li ñu décidé mooy ñu dem atte ki nga xam ne mooy Karim Wade, mooy ne ñu sàq ay àqam ak yelleefam, lépp luy droit am, ñu permettre ko mu mën a défendre boppam, et puis ñu bañ ko xam nga xam xañ li nga xam ni mooy ay droit am. Waaye dinañ ci gën a addu ci ni mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaay xibaar. Ngoné Ngom.
Ibrahima Kamara, ñu gërëm ko, sant ko. Niñ leen ko waxee kon xibaar bi du jot kon ñetteelu mise en demeure moom Karim Wade. Atem nag fii ak 2 weer kon la ñu koy séntu. Ndawi PDS dégg ngeen ci seen position nag noonu kon ñi di droit de l'hommiste yi, procédure bi kon fi mu toll ak yu ni mel du ñàkk ñu dellusiwaat ci ak kon suñu naataango Cheikh Tidiane Dione ba ñu ko tegee loxo léegi nëbbu ko jant bi mu toll kon ci at des na ci dellusiwaat fii ak boobu ñu daw ba Médina ndax foofee lakkaam na fa rue 33 angle 26 ba bakkan rot fa. Doon na wuyoo moom waa ji Morali Ba moom lu toll ci 49 at. Ànd nag la ñu jàpp ni daal moom moo jur musiba gi. Ab néew ma nga ca morgue bu l'hôpital Aristide Le Dantec. Adiatala
Un an sans soi. Il ne reste plus rien de la concession composée.
Chérif Dia CREI kon Chérif Dia la ñuy daal di dellusiwaat laataa ñoo wax ci mbirum lakk googu. Chérif, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa la soxna Ngoné.
CREI moomu Fatima Ba mi ngi ko doon junju kon nit ña fees nañ fa, rawatina ndawi PDS yi. Kon Karim mi ñu ni ma nga fa, xibaar yi fu mu toll ak lu fa mën a ruusee rek ci subaak léegi.
Waaw, moom nekku fi sax, Karim nekku fi, ay avocat daal ñoo nekk ci biir. Li wér te wóor mooy kaaraange gi moom takku na lool, mu muy waa GMI, seen kilifa sax di commissaire central moo fi nekk yore commandement bi.
Di à Pierre de parler fort.
Ñu gaare oto yi, oto demul, oto yi nag dañu bañ rek ñu dem fi stop. Xam naa li naan pare à toute éventualité, bañ yëngu-yëngu am, rawatina jeune PDS yi ñoom seen déclaration yi def ci biir université lañ koy defee, ndax dañoo ne tere woon ñu taxaw fii. Xëy na ñoom dañoo yaakaaroon Karim dina fi ñëw wante nekku fi. Loolu daal moom moo fi am fii ci cour de répression de l'enrichissement illicite nekk ci avenue Cheikh Anta Diop, taqaloo ak canal bi. Kaaraange gi moom mën na sëkk, muy GMI ñi ngi fii ak seen détachement ngir rek xool ba xam dina am ñu fi yëngal. Loolu amagu fi, lépp ñu ngi ne tekk, oto yi ñu ngi dem, nit ñi aussi di étudiants yi ñu ngi dem di seen dellu seen yitte. Kon daal xel ngoone mën naa daal ne fi dara yëngatu fi, waaw, kaaraange gi mën na fi tëkk.
Chérif Dia, ñu gërëm ko, kaaraange gi mat na fi sëkk. Daal di delluwaat rek fële ca Médina kon ni ñu leen ko waxee lakk gu fa am ba bakkan rot fa andu cuuraay kon jur googee musiba leeral Adiya Talla. Adiya Talla mel ni kon teewagul wax kon ci meneenum mbir li nga xamante ni rek moom moo di kon jàngalekat yi kuréel gi leen ëmb ñoom enseignant vacataire yi féetee kon ci supérieur bi. Am nañu nag am ndaje ngir naqarlu ay mbir revendication yu bari ñu tënk ko nag ci 10 poñ ak 5 ak 3 bokk na ci loolee ñu naan cumul de fonction boole kon ay mbir ci ndomba tànk yu bari ci supérieur bi ñu gis ni nguur gi da ci war a wax jël ci nag ay responsabilité am. Ki ci yëkkati ay kàddoom di yoo ci turuk Souleymane Thiam wax ca Adiya Talla.
Vacataire supérieur fas nañu yéene soppi.
Cumul de fonction mën nañ ne mënoo koo bañ ci fépp, waaye bu ëppee day xaw doy waar. Cumul de fonction bi bu ñu koy wax moom mooy nga jël benn doomu aadama boo xamante ne tey jii mi ngi ci université Dakar di jàngale, mu nekk université privée yi, nekk ci université yeneen yi di fa def vacation, nekk ci recherche yi, nekk ci leneen ak leneen. Ñun loolu amuñu dara luñ ci wax, ndax tey buñ sañoon ñun tamit dañuy mën a liggéeyal suñu réew. Waaye su fekkente ni yow la ngay liggéey am na koo xamante ni mi ngi sa wet jàng li nga jàng, War koo mën a liggéey, yaakaar naa ni kooku war nañ koo mën a xëcc sa wet mu jàppale la ci liggéey bi. Donc cumul de fonction bi nekkul loo xamante ni dañ koy bañ en tant que tel, mais su fekkente ni bi fi nga koy defee am na ci loo xamante ni ka nga koy fa nga koy defee am na ñeneen ñu ko mën a def ni yow, war nañ laa mën a ab sédd ab tuuti, yow tamit nga mën a def loolu muy def.
Moom sëñ bi Thiam nag waxee ci ndaje moo xamante ni niñ ko waxee kuréel gémb enseignant vacataire ci supérieur yi doon nañ ko amal, daal nañuy sulliwaat seen saagu pa ñaxtu, tënk nañ ko nag ci 13 poñ. Bëgg nag ñu jublu ci ñoom ba waral ñu woo taskatu xibaar yi yàggee leen seeni tawat. Adiya Talla ma nga fa woon.
Kuréelu jàngalekat vacataire supérieur fas nañu yéene soppi doxalin ngir laaj rek ñu saafara seeni mbébét. Dëddu nañu génn ci tali bi wala jàmbaarloo ak takk der yi muy feem yu bees ngir rek mën a waxtaanee ci seeni jafe-jafe.
Mémorandum bi dañoo daje en tant que universitaire, ñun ñëpp ñu daje xalaat, kenn ku ci ne wax sa xalaat, ñu bind ab kayit boo xamante ni dañ koo yóbbu présidence de la République, yóbbu ko Assemblée nationale, yóbbu ko Conseil économique, social et environnemental, yóbbu ko rectorat, yóbbu ko fépp foo xamante ni jàpp nañ ni tey jii muy Banque mondiale muy ñeneen war nañ ko faa yóbbu. Ba loolu amee nag, kenn dong mooñ ci tontoogum woo ñu laaj ñu suñu xalaat ñu gën cee sottante, moom mooy commission éducation et formation bu Conseil économique, social et environnemental, ñu leen ciy jaajëfal. Waaye ñeneen ñi ci des également waxoon nañ ni lu demee ni assemblée nationale, président Niass moom moo tawatoon, waaye comme reprendre na incha allah yaakaar nañ également dinañ ci mën a recevoir ñu gën cee yaatal.
Ci benn mémorandum ñoo ngi ñaax nguur gi ñu titulariser leen, yokk seeni payoor, mu bokk ci 13 poñ yu ñu laaj. Ñu yokk ci di laaj nguur gi rekk jóg si ci lu mu gën a gaawee.
Lu mat ay 60,000 doomu aadama yu fi nekk, ñi leen war a jàngal nekk lim bu néew. Ñun ñu nekk ay ndaw yoo xamante ni jàngal nañu ci université, tàggat ñu ba ñu war a mën a jàngale biir université bi. Au lieu ñu jël ñu comme professeurs yi nga xamante ne ñu ngi leen di jël di leen fay pay bu jaar yoon, du ñu def loolu. Kon mu doon loo xamante ni tey jii professeur bu ci nekk da ngay am ay jafe-jafe pour jàngal say ndongo, parce que amoo maanaam waxtu yi nga xamante ni yaa ngi koy jàngal day bëri ci yow.
Kuréel bii di SEVAS fas na yéene ñaax yenn kuréel yi ci seeni jafe-jafe askan wi tamit, lépp rek ngir bañ a gàllankoor doxalinu université.
Nguur googee ñuy waxal nag bëgg ñu jublu ci seeni mbir la ca ëpp ci jëwriñ yi war a doxal réew mi ña nga fële kon ca Kédougou. Foofee la ñuy amal bi yoon conseil des ministres décentralisé. Moom président Macky Sall ma nga fa nag démb la fàgg la ñu fa jot a jëlagul ci mesure wala fu ñu jëm yittey Kédougou ca na mu gën a gaawee ñu taxaw ci. Pape Ousseynou Diallo mi ngi ci ligne bi. Pape Ousseynou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Ngoné Ngom.
Kon bi yoon yéen a dalal gouvernement bi, fu ndaje mi toll?
Waaw, ndaje bi fu mu toll nii, kii di président Macky Sall mi ngi ci saalu Kédougou bi ak jëwrin yi. Fu mu toll nii nag pareeguñu, waaye lu ñu mën a jàpp rek ci ndaje bi nga xam ne moom moo am ci Kédougou ni ki démb, kii di Aminata Touré nag moom moo présider lii di conseil interministériel bi. Moom nag ginnaaw ba ñu paree démb, annoncé na 192 milliards yi nga xam ne moom la ñuy jox waa Kédougou pour ñu booster seen développement. Boobu moom Aminata Touré nag ginnaaw ba mu annoncé loolu nag yokk na ci ne 109 milliards yi nga xam ne disponible na déjà pour li nga xam ne moom mooy suqali douane Kédougou. 83 milliards yi nag moom la ñuy wuti ci seen partenaires yi ngir accompagner li nga xam ne moom mooy le Sénégal à travers le plan Sénégal émergent. Fu mu toll nii nag Macky Sall paregul, waaye lu ñu mën a jàpp rek, Ngoné, mooy attente ak espoir mooy ñaari sentiment yu gën a animé population yu Kédougou, ndaxte dëkk na dëkk bi nga xam ne seen jafe-jafe dafa bëri. Kédougou mi ngi noté ay insuffisance ci secteur yu bëri, maanaam lu soxal wàllu santé bi, wàllu énergie bi, hydraulique ak insécurité bi nga xam ne mi ngi wéy di jéggi dayo fii ci diwaanu Kédougou. Donc ñu jàpp ni rek tous les ministères donc fu mu toll nii sont interpellés, ndax sollicitation yi la ñuy jéem a xaar ngir ñu trouver solution ci lu soxal wàllu conseil des ministres bi nga xam ne Macky Sall mi ngi koy présider fu mu toll nii fii ci CDEPS bu Kédougou.
Pape Ousseynou Diallo la ñu àndaloon fële ca Kédougou. Conseil des ministres décentralisé dinañu ci dellusiwaat ak yeneen i détails. Suñu xibaaru ngoon gi wax ci association nationale bi nga xamante ni moom moo ëmb ñu yëngu ci wàllug napp gi. Ñoom seen i kaddu la ñu boole ngir naqarlu rek tefes gi ñuy songu ay permis de conduire construire yoo xamante ni daal ñi ngi koy jox ñenn ñi, ku jug ñu jox la. Loolee gis nañu ni bu yàggee dana indi gàllankoor ca loolee nga xamante ni moo di seenub liggéey. Ci seen tawat woowu nag imaami Géejawaay yi jàppale na leen lu ñu bëgg nguur gi jox leen ca bopp. Dañu dem ba Mbuur fekk ji fa Abdou Diouf Junior.
Tabax yi ñuy amal ci peggu géej gi du def lu dul nasaxal napp gi. Ñiy yëngu ci wàllu napp gi di mettit lu li ni mel.
Ah, loolu tegul ci yoon, loolu tegul ci yoon, parce que comme géej gi mi ngi yokk, loolu lekk di ñëw, dañ ko war a bàyyi xel. Loolu wóoratul, amoon sax xalaat boobu. Léegi affaire dëkkuwaay amatul ñu si xalaat, dafa jóge boori géej ak dafa sori. Fu nu mën a am dëkk, dëkk fa dëkkin bu daleen rek, loolu ñun d'accord nañ si.
Ñoom nappkat yi seen liggéey tàmbali naa sooxe, moo tax ñuy ñaan nguur gi rek mu indi ci ay saafara, aar leen, aarale alam gi. Mbootaay bi ëmb imam yu Géejawaay noppi na ngir dugal loxoom ci xeex bi.
Fi dëkku yoon la, dëkku yoon dañu ni dafa am loi bu nga xam ne dafa protéger nan la ñuy occuper domaine maritime, maanaam fi nekk ci booru géej gi. Du nam da ngay defee ci biir ci joor gi, du moom ngay defee ci géej gi. Kon nag loolu dañu ni nañu xeex ci principe yi, principe bu nañu respecté yoon woowu, nañu ko respecté ci littoral bi yëpp, maanaam fépp fu géej nekk, nit nekk fa war faa occuper, ñu xool ni fii lii la, nii la war a doxee, ñu tërale ko noonu.
Mbootaay bi ëmb acteur émergent yi yëngu ci wàllu napp gi amal nañu seen assemblée générale, ànd ceeg seen bànqaas ànd boo ko xol bu Joal. Ñoom njiit yi nag li ñu jàpp mooy liggéey bi ñu amal ba fii dafa mucc ayib.
Acteur émergent bi mu juddoo ba léegi, lépp loo xamante ni sarta bi daf ko sarta nun, moo xam mooy nekk suñu règlement intérieur, noo ngi koy doxal na mu waree. Structure bi dafa def si sarta bi nii, année bu ne nu def rapport financier, rapport d'activité, 3 ans nu woote bureau, noo ngi respecté loolu, di respecté seen réunion yi. Initiative yi nga xam tamit jël nañu ko jamono mu ne, noo ngi si avancé di si am ay développement.
Lii di effort de pêche, di napp gu jéggi dayo goo xam ne dañ koy amal ci géej gi. Ñoom nappkat yi xam nañu ne dafay nasaxal liggéey bi, looloo waral ñu ne dugal nañu seen loxo ci mbir mi ngir indi ci ay saafara.
Lii moom am ndaje la, door nañu ko ci Ndakaaru 16 mu jëm 18 ci weer wi, maanaam suba. Juróom benn réew yi nga xamante ni ñi ngi fii kon ci Afrique tey yëngu ci wàllu wëtteen, mbayum wëtteen, ñi ngi fii daje ngir xool nag nu ñu mën a def rek ba gën a suqali secteur bi. Sénégal nag bokk na ci yooyee réew. Gannaaw ndaje mi, bëgg nañu it xool fan la ñu war a gën a teg tànk ngir ñooñee cay yëngu gis ci seen bopp. Aïssatou Paye Fall la ñu fa yabaloon.
Ngir sukkali mbayum coton bi fii ci sous-région bi, kuréel gi nga xam ni moo koy saytu tey teg na ay projet ngir gën a dooleel mbay mi.
Nous avons plusieurs projets dans ce grand projet.
Dañu am projet yu bëri te it xaalis bu takku lañ ci def. Suñ ko xayma dina toll ci 6 milliards. Li ñu yitteel dëgg ci suñuy kuréel bi mooy gunóor yi yàq wuteen bi. Dinañ ko xeex ba productivité bi yokku. Loolu yëpp nag di waral rendement yi gën a baax.
Du coton au niveau de ces pays.
Wante teewul ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe, surtout fii ci suñum réew.
Chaque gestion de ravageur.
Dañu seetlu ne suñuy xeex benn xeetu gunóor, yeneen daal di dikkaat, ba tax na ñu war a gën a booloo.
Il faut des efforts soutenus.
Jafe-jafe yi mooy du weesu mbéy mi, mbéyum nawet la. Donc mi ngi aju ci nawet bi. Parce que ren at bi campagne bi passé, daanaka nawet bi demeewul noonu. Bon, booy béy nga xam ne ci taw bi nga aju, léeg-léeg nga jànkuwanteeg problème boobu parce que demaguñu di irrigation. Gàncax gi pour mu dund, mu jur li mu war a juree, il foog mu am ndox.
Bu weesoo loolu, bilan bu satisfaisant ci kàdduy directeur opération cotonnière bu Sodefitex.
Bu ñu xoolee qualité coton Sénégal moo gën ci qualité yi. Donc loolu nag mandarga la boo xam ne bi, parce que Sénégal dem na ba am na lu ñuy wax certification ISO 9001 version 2008. Loolu yëpp ci wàllu qualité. Donc qualité boobu mooy mandargaal Sénégal.
Ngir yokk rendement wu coton bi fii ci sous-région bi, kuréel gi nga xam ne mooy PRPK jël na ay matuwaay yu doy ci wàllum programme protection phytosanitaire.
Dugg ci wàllu aada ak démb ak tey. Démb ak tey nag benn album la, 10 titre ak benn ña nga ca, ñett ñoom ñoo ca boole seen xam-xam: Dembel Diop, Idrissa Diop, waaye it Cheikh Tidiane Tall. Ñoom ñooñee nag la ñu bëgg moo di daal di taxawal benn groupe ngir jublu ci ay tournée. Démb ak tey nag, ku ko déglu xam le ni musique démb ak tey la ñu boole ngir jébbal ko askan wi ñu mën caa bëggee. Kii di Dembel Diop ak Idrissa Diop wax nañ ci ak suñu reporter Fatima Thiam.
Bu ñuy wax démb ak tey par rapport ak li ñu maam yi bàyyil, li ñu maam yi bàyyil fii te ñu war ci sukkandiku, parce que boo xamul fa nga fi nga askanoo, boo xamul fi nga jëm, da ngay dellu si fi nga askanoo. C'est important pour ñun. Donc démb ak tey par rapport à Cheikh Tidiane Tall, man Idrissa Diop ak Dembel Diop, vraiment on s'est dit pourquoi duñu former benn groupe bu ñuy woowee démb ak tey pour mën a échanger, partager aussi avec la jeune génération, un esprit de partage.
Suñu projet yi mooy dañuy def groupe bande la ak ay grands musiciens. Li ci des nag Mooy que ñun dañu bëgg benn orchestre bu nga xam ni finalement dañuy jouer comme ñëpp, comme tous les orchestres normaux. On va faire des concerts, on va faire des albums, on prétend faire des albums, des tournées internationales ak yooyu, comme tout un orchestre normalement constitué quoi.
Ñu wax si kon ci focus bi niñ leen ko waxee woon ci ndorteelu xibaar yi, ñi ngi ko jagleel nag sapeur pompier yi, ambulance, fourgon ngir ñu mën a wàllu askan wi. Équipage bu am solo kon la ñuy laaj liggéey bi nag nu muy tëddee ba bu ñu leen wooyee fii ñeneen woo leen saa su nekk ñu war faa mën a teew ca waxtu nga xamante ni it moom la leen askan wi soxlaa. Intervention yooyu la ñuy taxaw def ci gëstu taxaw seetlu Maimouna Ndiaye.
Lii scope la. Lii boo gisee am na benn genre saturation, day génne saturation, day génne sa pouls, sa tension, sa lépp da koy génne.
Matériel bi yépp yemb na, soldat si noppi nañu ngir dem wàllu ji. Simili bu nekk nag oto bi 400 mètre la war a daw. Ñiy woote wàllu bari nañu, waaye léegi nan lañu war a mën a def ngir wuyu ñépp?
Si nga xam ne moo jël appel bi tamit, moom mooy ñëw day sonné. Bu sonné, engin bi nga xam ne moo war a dem, parce que engin bu nekk, sonnerie bu nekk dafa correspondre ak benn engin. Bu sonné engin bi nga xam ne moom la war a dem, yenn saa yi bu dee benn engin doyul, mu sonné ñaar wala ñett. Yenn saa yi aussi chef de garde bu fekkee centraliste bi envoyé benn te waroon envoyé ñaar, mu day yónnee li nga xam ne moo ci war.
Liggéey bi yépp ngir wàllu askan wi, wante lu ci bari askan wi day ŋàññ liggéey bi sapeur pompier yi di def.
Sapeur pompier yi ñu ngi fi nekk pour askan wi. Ñoom ñoo bokk, ñoo ànd, te seen tawat mooy suñu tawat.
Ci wàllu jumtuwaay, waa sapeur pompier nee nañu dooleel nañ leen ci at bi bu baax.
Am na ay jamono yaa amoon na fii ak amoon na at fi mu nekk nii, benn ambulance ngay gis mu day ñëw nekk ci benn camp, wala sax mu am fenn yoo xam ne seen ambulance dafa panne. Waaye fi mu ne ni ko mën a gisee, boo wëree camp wu sapeur yëpp, am na ci au moins camp bu nekk am na ñaari ambulance.
Tur yi yépp ci monument bi dañoo ñàkk seeni bakkan gannaaw si ba ñu doon wàllu seeni kilifa ne lii doon na firnde ngir askan wi ànd ak dal léeg-léeg.
Askan woowee nag Maymuna yaa ngi koy wax, wax nañu ci xalaatu seen xalaat ci liggéeyub sapeur pompier yi, rafetlu nañu ko ndax am na solo, waaye bu ñu sañoon it suñu leen wooyee ñuy baral seen tànk di fa teew laata musiba gi di gën a law, ndax fu ñu leen wooyee rek mitti na. Bintulum.
Liggéeyu sapeur pompier ak ñii di policier yi nii la ko askan bi jàngatee.
Dañ leen war a gërëm, jàppale leen si liggéey bu ñuy def, te man gis naa ni ñoo ngi ñuy jàppale, ñoo ngi ñuy défendre tamit.
Police ak renforcement bi ñuy def si nombre bi instant bi, vraiment seen liggéey man rafetlu naa ko.
Population bi tamit, vis-à-vis de la population, ñoom tamit ñu ngi def seen liggéey, mais ku nekk dafa war am tolérance.
Ñenn ci ñoom ne sapeur yi ak policier yi bëgg nañu liggéey, waaye nguur gi moo leen jàppalewul.
Te comme benn cas bi nga xamante ne mos naa leen ko signaler, ñëw nañu, mais mënuma wax tamit ni defuñu seen liggéey wala seen liggéey matul, parce que xaw ma li ñuy jànkuwanteel, xaw ma lu ñu am comme difficulté, comme seen jumtukaay, est-ce que mat na wala matul.
Des fois nga oo leen, mën nañ def tardement, mais loolu bon, loolu nguur gi laa si ñaax, parce que des fois c'est le manque de moyens qui fait que ñoom duñ mën a yegg si à temps. Du seen volonté quand même ñuy accuser ay retard.
Askan bi tamit am nañ ci wàll, ndax léeg-léeg ay xale dañuy woote ci numéro vert yi ngir këyitloo ñii di policier yi wala sapeur yi.
Xale yi def na faute, problème urgent, jar na ñu woo leen ñu ñëw régler problème boobu, mais am fooye ñoom rek ne kaay leen def lii, fekkee loolu amul, loolu baaxul.
Des fois nga oo leen si urgence, moom ñoom dañuy jàpp ne xale yi loolu côté boobu dama siy ñaax parents yi ñu xaw a waxaat si xale yi ñu bàyyi yooyu ñuy kii.
Mu mel ni mbirum kaaraange askan bi du police ak sapeur kese ñoo ci am wàll, ku nekk moo ci am cëram.
Numéro vert boobee nag xam nañu ko 18 la, waaye caaxaankat yi yenn saa yi ñu dugg ca ngir wax ay wax yoo xamante ni teguwul fenn wala di saboter, di woote wàllu foo xamante ni dara am fa. Commandant brigade sapeur pompier bu Guédiawaye xam le ni am na ñoo xamante ni sax jot nañu leen ca teg loxo, bàyyi daan fekk leen ca reportage Aminata Mbare Sow, Pape Khali Ndiaye.
Allo pompier. Ok, la dire.
Un saboteur ah.
Xeetu appelu téléphone yi ni mel, bés bu nekk sapeur pompier yi jot ci. Fii ci sapeur pompier bu Géejawaay ak fële ci service du commerce intérieur bu Ndakaaru nag, même chose lañ fa nemmeeku.
Boo jëlee à peu près ci 10 appels yi, mën naa am 3 à 4 yi mën na nekk appel yooyu.
Am na un jour je me suis amusée à di ko répertorier, mais am naa ci 35 appels ci benn jour.
Ñi leen di woo nag, façon histoire bu nekk daañ leen ko wax.
Mën na nekk ay xale yu jigéen yu ndaw yu ñuy woote fii di wax ak xale yu góor yi, vraiment loo xam ne vraiment bokkul ci liggéey bi. Mën na nekk ay xale yu góor aussi ñuy tooñ ne am na benn, je sais pas, dof bu lab fii, am na benn yu kenn xamul daal. Voilà, ay kaña yu lab fii, ay kaña yu réer fii, bon, ils sabotent.
Parfois dañuy saaga, parfois dañuy tooñ naan may ñu crédit, yéen yéenay kan. Am ñoo xam ne dañuy dem sax bay wax ay mots déplacés yoo xam ne kenn du ko mun a wax, mais waaw, dañuy gérer.
Ñi koy def, ñàkk xam wala manque civisme moo tax ñi koy jëfee.
Su fekkee ne nit ki du ko def très souvent, bu commencé di wax lu dem noonu rek, booy dañ koy raccrocher. Mais bu su fekkee ne nag dafa abonné wu ci loolu, bon, dañu recenser numéro am et puis on envoie le numéro à la gendarmerie.
Ñu xamul la, ay illettrés la ñuy nekk li ci ëpp, parce que ñi xam dëgg du ñu fooyee numéro vert, je crois.
Lim ci mën a doon, jot na ñiy jëfee jëf yu ñaaw yooyu nag ñu daal di soppi doxalin, ndaxte ñi nga xam ni dañuy toog foofu di wuyu téléphone bi, lenn moo leen tax a jóg, mooy naka la ñuy def ba askan wi nekk ci jàmm ak salaam.
Ñi moom xam naa woote nañu, waaye du woon sabotage, lu sérieux la. Lakk gaamoon kon fii ci Médina démb, ñu ngi leen koy wax rue 33 angle 26, ba kenn sax ñàkk ca bakkanam. Morali Ba la doon wuyoo, amoon na lu toll ci 49 at. Foofu nag jàpp nañu ni àndu cuuraay moom moo jur musiba gi. Ab néewam Morali Ba ma nga ca l'hôpital Aristide Le Dantec. Adiatala ma nga fa woon.
Dara desatul ci kër gi amoon ay barak, lépp lakk ba jeex tàkk. Am ku ci ñàkk bakkanam, mu nekkoon ku tawatoon. Ñenn ñi ne àndu cuuraay a waral lakk bi.
Ay booru 21 h 18 la ñu woo sapeurs-pompiers ne leen am na benn feu bu am fii Médina, rue 33 angle 26. Bon, tout de suite suñu secours yi daal di ñëw sur les lieux, commencé fay bi. Fay bi moom daanaka yàggul parce que feu de baraque moom c' est vite fait quoi. Mais ñu ngi na en fait déplorer kenn nit ku ci ñàkk bakkanam.
Dafa tawatoon tëdd ci matelas bi quoi, dafa en fait dafa paralysé woon. AVC la amoon. Matelas bi mu tëddoon moo lakk sûrement, xam naa àndal xal lay doon lu laal matelas bi rek, mais kenn mënul taxaw mu ne la courant la wala gaz wala dara.
Dëkkandoo yi ñoom ñaawlu nañu yéex bi sapeur pompier yi yéex a ñëw. Ñoom ñi nga xamante ni nee nañu dañu teel a fay lakk bi.
Waa koñ bi xam nga góor yàlla yëpp génn nañ wane seen wane ni ci koñ bi lañ dëkk quoi, ñi fi dëkkul sax ñu jógee ailleurs ñëw nañ def seen doole. Yi dem nii bu demee nii moom, waaye sapeur bi ñuy ñëw fekk na lakk bi fay. Bu ñu amoon ñun, bu ñu amoon oto yi ñu am, bu ñu ñëwee fii, waaye ñoom leneen la ñuy wax. Ñii góor yàlla yi ñoo fay lakk bi, du sapeur de, du ndox.
Non, amul benn jafe-jafe parce que bon, ça a été vite maîtrisé.
Ci benn fan ñaari lakk ci biir Médina, am ñu joxoñ xataayu kër yi.
Ñu dem ba Nigéria, foofa kon l'armée ba mujj naa fexe ba libéré lu toll ci 129 lycéens yoo xamante ni altine la leen Boko Haram tegoon loxo. Communiqué boobu Reuters kon ñoom ñoo ko siiwal. Directeur école bi xamle ni foofee xale yu jigéen yi kon nekk waxtu wi 8 kot ñoom ñoo teewul, ñoom daal la ñu gisagul. Xamle nañu sax ci communiqué boobu ni kenn ci terroriste yi moom jàpp nañu ko. Ñoom waa Boko Haram nag foofee ca Nigéria dañu fay jéem a xeex njàng mi nga xamante ni tubaab yi indi nañu ko fa ba waral yenn saay kon ñuy songu école yi foofee. Algérie bu ñu fa àggee foofee ñoom ñi ngi ca élection seen njiitum réew kon la ñuy fal lu toll ci 22 ci millions yi électeurs woon nañu leen kon ngir ñu choisir seen président. Élection booba nag ñenn ñi jàpp nañu ni daf ko sax matul woon ndax président ba fa ne président Abdelaziz Bouteflika moom daal xamle nañu ni moom moo koy gañewaat ndax mi ngi ci kon ñeenti mandat yu toppante. Tey ji ci suba nag moom Bouteflika woote ji na, ngeen gis ko ni ñu koy pousse ci chaise roulantam mu ànd ak ki mbokkam. Bureau de vote yi nag jàpp nañu ni ubbi nañu ko ba 8 waxtu ci tey jii. Lu toll ci 6 candidat ñoom ñooy jongante ngir toog foofee ca Algérie.
Ak bi daanu ñu dooree ko football ak 32e de finale Coupe du Sénégal. US Ouakam ak AS Douane ñoom jàll nañu. Ñoom nag AS Cambérène ak Linguère lañ doon jonganteel, ñaar ñooñu daanu ci seen kanam. Reportage Cheikh Sadibou Diarra, Daniel Diouf, Younous Diatta.
Qualification Ouakam jafe woon lool ci digganteem ak Cambérène. Bit bi Oumar Goudiaby dugal ci 90e minute moo ci génne waa Ouakam, yóbbu leen ñu qualifié 16e de finale.
Ñun qualifié nañ, kontaan nañ, mais man tamit maa ngi leen di encouragé bu baax a baax si liggéey bi ñuy def nii. Amul woon rythme, mais malgré que ñàkkoon na rythme, amoon nañ ay possibilités wu dugal, mais amoon na tuuti yàkkamti. Après, comme ni nga ko waxee, bi ñu indee remplaçant yi, affaire bi gën na xaw a leer, te borom bi def na ne si fin bi am nañ possibilité dugal bi ñu doon seet.
AS Cambérène jiite poule C bu National 1 ci jongante bi mu tëkku Ouakam bu baax, waaye pas-pas bi manqué.
Nekk nañu en place pour vraiment que tenir en échec l'équipe de Ouakam. Mooy équipe lu ko manqué mooy que presque bu ñu amee bal bi, peu de jeu de remontée, mais si toutefois loolu amoon nañ ko, duñu am benn problème quoi. Mais je pense que je félicite samay joueurs, tout à fait quoi.
Ci njëlbeen, Douane moo gagné jonganteem ak Linguère, mu dóor ko 2 bal ci 0 ci anam yu leer.
Dem li Yàlla may tey, lu ñu mérité la, ndax équipe bi ngeen gis mu joué tey depuis mat na léegi alors juróom-benn match yoo xam ne alors chaque match, chaque sortie dafay def ay match yu baax si wàllu xarañ si football ak wàllu aussi efficacité ci wàllu défense ak wàllu attaque. Donc mooy ñaan rek loolu continuer.
Ouakam ak Douane ku ci ne di xare ngir jiite ligue bi nga bokk, muy Ligue 1 ak Ligue 2, ñoom ñaar yépp wéy di bokk ci Coupe du Sénégal.
Ba tey ci 32e de finale, yeneen jongante yi ñu jàpp ci ngoonu ko tey jii fii ci stade Demba Diop bu 4 waxtu jotee, US Gorée AS Saloum danañu fa laale 6 waxtu, ñaari tali Dakar Sacré-Cœur fële ci Alassane Djigo, Sporting bu Rufisque ak Baye bu Kébémer 6 waxtu, Jeanne d'Arc Suneor. Bu ñu demee ba Caroline Faye Kër Madior ak Ndiambour 6 waxtu, Stade Mbour ak Guédiawaye ñoom la ñu fa boole ca Daara. AS Daara moom dana recevoir Stade Thiaroye. Ba tey ca stade Nema, Ziguinchor ak Port Autonome, loolee ñu ngi ko jàpp bu 4 waxtu jotee. Ak si ci meneenum mbir, yéen kaay yi la ñu xëyee kon nag kii di Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Karim ca kaso ba toog fa xarub atem. Direct Info nañu fa la jëm. Karim Wade des koy atte, Karim sera jugé, ndax commission instruction joxe na la mu ca dogal. La mu ca dogal moo di Karim Wade ak ñenn ci ñi ñuy toppee enrichissement illicite de teranga julewul, ñoom ñëpp dañu leen di yóbbu ca kanamu cour répression enrichissement illicite, atte leen fa. Populaire nañu fi ak 2 weer ca la Karim Wade di xam fan lay mujjee. Walf Fadjri ne ko loolu lépp day gudd, nee ñu ci weeru juin rek ca la ñu xam Karim Wade fan lay mujjee ak yoon. Maître Félix Sow di kenn ci avocat yi nguurug Sénégal nañu ci yéenekaay bi am nañuy takk yu mat sëkk yuy firndeel ne Karim Wade li ñu koy jiiñ moo ko def. Babacar Gaye bu Parti démocratique sénégalais nañu ci yéenekaay bi bu kenn xaar atam njaaxaanaay di layo bu jaar ci yoon ñu def ko Karim Wade. Gaay yi yéene ji ñu amoon ngir sànk Karim Wade ba léegi teggiwuñu seen tànk. Fa ñu teg seen tànk, Observateur xëy ñu ko leeralal ñu mbuut yi nga xam ne commission instruction ba ci la sukkandiku ba tax mu jël Karim Wade yóbbu ko ca kanamu cour répression enrichissement illicite. Yéenekaay bi nañu ci mbirum Karim Wade moomeek ñëñu ciy tudd ñaara ngi ñoo xam ne bàyyi nañu leen ñu dellu seeni kër. Bokk na ci Cheikh Diallo, bokk na ci Boubacar Konaté. Bu weesoo ñooñee, Observateur nañu ña ca des ñëpp dañu leen di àtte, mu di Karim Wade, di Bibo Bourgi, di Pape Mamadou Pouye, di Pierre Agboba, Mbaye Ndiaye, Alioune Samba Diassé ak Alioune Konaré. Kii di Mballo Thiam ak seen nas ndaw suñu naan Evelyne Riou, mandat d'arrêt la ñu gàll ci seen ndodd. Ñi yoon jot a teg ay gët ba téye leen di Karim Wade ak i ñooñam. Yéen kay bi ji La Quotidien nañu fi ak 2 weer la ñuy xam fan la ñuy mujje ak yoon. Karim Wade ak li ñu koy toppee, journal bi ñu toll na ci 117 milliards ca mandat d'arrêt yi. Yéen kay bi nañu bu ñu ca fàtte Vieux Aïdara, moom it gaa yi gàll nañu mandat d'arrêt ci kawam. Ci kaw loolee, enquête dina kay xëy ñu xamale ki daaneel Karim Wade mu di Albouri Ndaw, expert comptable. Yéen kay bi nañu moom moomee di Albouri Ndaw ci njàppandal expert financier yu fekk baax Europe ñoo dem ba Singapour gis fa compte banque ba fa Karim Wade làq. Avocat Karim Wade yi nañu ci yéen kay bi compte banque boobee amul tey, amul ëllëg, tey it danañu dem ba ca Banque mondiale ngir lijjantee ko fa. Libération mel na ko naan ñu yoon ci réew mi bu ñu lijjantee loolee Bu noppi nañu xam ne am na leneen lu leen di xaar, mu di rapport bi nga xam ne Cour des comptes jébbal nañu ko kilifay réew mi, tënk ci anam ya Ndonga Jaw doon doxalee ci ARTP. Journal bi nañu fa ak gundaandaat yam foofee la Ndonga Jaw tàmbale. Yëf yi dafa dem ba ànd ca gàcce sax, ña ko doon dimbale ca nos gaak ca lekk ga, ña ci gën a lekk lu bari. Yéenekaay bi nañu Gaston Mbengue promoteur bi ca la, Luc Nicolaï promoteur bi ca la, Radio Télévision africaine it Libé di Libération ne ñu projet boobee kenn demul mu des. Li mu lekk ci koppar ci koomi ARTP yi kenn xamul nu mu toll. Li ñu xam ni mu toll mi ngi ci xët mu njëkk La Soleil, di milliards yi waa Kédougou soxla ngir suqali dëkk ba. Yéenekaay bi nañu 109 milliards la diwaan bii di Kédougou soxla ngir mën a suqaleeko. La ñu bëggoon a teewee démb mu di face to face ci diggante Guy gi ak Zos, yëf yi dafa mujj yàqu. Observateur nañu tey ma wax leen ne yàq xew ma, yëf yi ñàkk kaaraange moo ko yàq. Guy gi ak Zos ku ca nekk ànd ak say nit, ñu mel nañu ñu poobar jàppe sal bi mbedd, xeex baag wax ju ñaaw jàk kurpañe lépp di naaw. Observateur gis ci ne Aziz Ndiaye mi tëgg combat bi moo lajj. Malick Thiandoum mi amee woon micro central ba doon animé face to face ba, sunu lamp nañuy dafa mujj gedd. Bu geddee micro bi moom Malick Thiandoum it sa geddul xët mu njëkk sunu lamp joxe na xalaatam ci combat Guy gi ak Zos. Malick Thiandoum ne waa sunu lamp ca ka ñu gën a yaakaare ndam ca Zos la, waaye yaakaar ja bariwul. Zos légèrement favori ci favori askan wi ca lay delluwaat. Mu di Observateur mi xëy ak ñun ci waxtaan wu seq na ko ak rappeur bi di Simon. Simon mi woote ca Grand Théâtre dimanche bi di ñëw, ne waa l'Observateur Grand Théâtre googee laata ma fay ñeme woote lu ne daj naa ko, jaay naa sama ñaari pàkk, abbu naa sama jabar 1 million, abbu baxaw million ak lu teg, boole lépp teg ci taabal ji ngir mën a woote ca Grand Théâtre. Ma woo leen ba léegi ci l'Observateur, ñu ànd xooli la xew ca Pikine. Yéenekaay bi nañu benn waay bu ñu naan Cheikh Mbaye moom la ñaari doomu jiitleem dóor ba mu faatu.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi àndoon ak yéen ñun ci xibaaru digg bëccëg gi, ñu leen di jaajëfal. Rédaction bi incha Allah dig leen daje 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.